Daal dëgg-dëgg tey waxtaan wi lii ko waraloon, mu doonoon loo xam ne dañ doon leeral, mu doon ab déclaration ci suñ borom li ñu sant ci jamonoom, nga xam ne ci coobaree boppam moom moo dogal ñun ñu doon ay imaamam ci jamono. Loolu coobaree boppam la. Xam ne loolu nekkul ne comme ni mu waxee ci yonent Yàlla Ibrahim, wax ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Loolu ñun duñu ci dara, du xam-xam, du njàmbaar, du dara, day coobareem képp.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, dellu siwaat ak yéen ci gaaral yi ñuy gaaral mbiri kii ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho, muy koo xam ne ci lim wax Yàlla moo ko yebal, sant ko ngir mu yeesal diine ji, samp ko itam, di ko doxalloo ab mission, waaye itam di ko nasaxal loolu bokkul ci diine ji, di ko saxal loolu ci bokk. Loolu mi ngi koy def ci ndigalal Yàlla, Yàlla yebal ko te di ko wax yu itam. Boobu ba léegi nag mi ngi saxalaka dindi rek, tabaarakallah. Waaye nag daa dindee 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 dindi ba léegi amatul lu ko dese. Bu ñëwoon téere Yàlla bi rekk fi des itam, ci téere Yàlla ba am na lu mu fay saxal, am lu mu fay dindi. Ñu xam ne nag fa muy mujjee rek mooy teggi téere bi ci boppam, nga xam ne dara dootu fa nekkati ci ku Yàlla yebal nag. Ñu ngi nekkoon démb ci sunu juróom-ñaareelu jotaay ci tàbbi ci wàllu julli ak lam ca saxal ak lam ca dindi. Ñu gis ne am na yu mu saxal yoo xam ne buñ toppee logique bi muy doxe, te mooy lu ma gisul man ci alxuraan duma ko gëm, lu ma gisul du ma wax duma ko gëm sax, waaye lu ma gisul amul ci alxuraan, lu ma xamul ci alxuraan amut, lu ma déggul ci alxuraan amut, lu ma mënta génnee ci alxuraan amut. Maanaam nga xam ne lépp loo xam ne sa xam-xam àgguy wala xamoo ko rek, loola da nga koy weddi ne amul. Weddi lépp, weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn mbir rek la ko teg, nga xam ne yonent existé tul ci li muy doxal moom, ndax léegi moom day comprendre boppam mbir mi, di ko doxalal boppam, yoonu yonent bi nekku ci, ndax yonent bi moom mission la woon, jeex na, jeex na, la ko Yàlla waxoon def na ko, te mënta def lu dul lii may def nii. Maanaam yonent mënta comprendre ci téere bi lu dul lii ma ci comprendre. Kon yonent bi buñ ne doon na def nangam tamit, nii ma koy defee rek la ko mënoon defee, sinon lañu wax wérut. Kooku nag moo ñuy jàngal julli, te jàngal julli bi mi ngi sukkandiku ci téere bi Yàlla bi. Ma ne logique bi mu taxaw nag te mooy ci téere bi Yàlla bi lay sukkandiku, dàq naa lépp lépp lu dul téere bi ma tiim. Ma ne kon téere bi doo ci mën a jullee, ndax lim njëkk a saxal mooy saxal ne julli ca millata Ibrahim la bokk, te loolu Yàlla waxu ko, moom moo ko déggee ci téere bi. Loolu leeraloon nañu ko démb, jëruñu ci jaaraat. Démb itam waxoon nañ ne xibla ci boppam amul ci téere Yàlla bi, maanaam booy julli jublul barab sàngam, loolu amul ci téere bi. Am na ay baatu xibla nag, waaye fa ñuy tuddee xibla kenn tudd fa julli. Buñ ne wajaalu buyutakum xiblatan itam, lan mooy nekk xibla gi? Kër yi la ñuy jublu wala fan la ñuy jublu? Te waxul itam xiblatan li salaati, fala nuwalliyannaka xiblatan tardaaha, moom itam amul baatu salaa. Kon pour nga xam ne xibla gi mooy booy julli jublul barab sàngam te julli lañ ci jublu, kooku faaw nga introsé ku la ëpp xel, faaw nga introsé ka Yàlla wàcce woon mbir yi ci moom, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sinon doo julli, doo jublu fenn, ndax jublul barab sàngam boo julli amul ci téere bi Yàlla bi ba téere bi jeex. Yii yëpp nag ay défi la, dañ lay défier pour nga indi aaya sàngam moo wax jublul barab sàngam ci julli, amul. Kon Xibla moom amagul ci téere Yàlla bi, kon ñu jàll ci leneen. Tey kon ñu ngi avancé ak moom ci moom ni muy avancé, ndax ñun vidéo bi nga xam ne moom la tuddee julli ak ay détaillam ci alxuraan te mu toll ci 2 heures 57 minutes, loolu rek la ñuy topp. Lam ca wax ñu xool loolu mu wax ndax am na ci téere bi wala déet.
Xarajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakum muslimin. Ndax da bu njëkk ba dañuy wax ne Ibrahim moo tuddee nit ñi muslim, mayeen déedéet, Yàlla ma tànn huwa tabaakum, Yàlla moomu moom moo ñu tuddee ci huwa sammaakumul muslimina. Yàlla ci boppam moom moo tànn, Yàlla ca boppam moo ñu tuddee loolu, ndax Ibrahim ca boppam boromam da ko waxoon ne ko id xaala lahu rabbuhu aslim, moom mu ne xaala aslamtu li rabbil alamin, ndax moom ci boppam boromam da ko waxoon jébbalul, moom mu ne jébbalu na ngir Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Kon loolu mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla lu leer la, lu kenn ku ci ne mën a vérifier boppam la.
Fii am na point bu am solo ci mbir yi balaa ñuy dugg ci cadre julli gi, mooy Cheikh Mbacke du may nit mu am xalaat, toujours day forcer ay xalaatam. Ndax buñ ne huwa jtabaakum wa ma jaala alaykum fi diini min xarajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimina, maanaam ku ne xam na ne ñaari côté yépp dafa mën a ne. Huwa damir ji dellu ji Ibrahim, wala nga ne huwa damir ji dellu ci Yàlla, ñaar yépp mën a nekk. Te ñaar yépp itam am na ay wax ci borom xam-xam yi. Am na ay borom xam-xam yu wax ne huwa damir ji ci Ibrahim lay dellu, kon Ibrahim moo ñu tuddee jullit ñi, moo ñu tuddee al muslimin wala al muslimun, ndax moo ko ñaanoon Yàlla ne rabbana wa ja'alna muslimayni laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan. Foofu lañ tënku nag, ndax loolu aayab alxuraan la, ci lañ tënku ngir wax ne Yàlla, yonent Yàlla Ibrahim moo ñu tuddee al muslimun ngir moo ñaanoon Yàlla sama njaboot, te xeetu yonent bi ci njabootu Ibrahim la bokk, ndax yonent bi sax sët la ci moom, sama njaboot ñu nekk ummatan muslimatan. Ca lañ jógee nag ne kon huwa sammaakum muslimin, kon mooy Ibrahim. Même su la loolu doyul itam nga xam ne xalaat la, yow itam da ngay indi sa xalaat rek, sa xalaat mën naa gën a wér, dégg nga, xalaatu keneen mën naa nekk, waaye su boobaa ay dégg-dégg la ci téere bi Yàlla bi kese. Yàlla moom waxul ne man wala diw, huwa la wax, huwa gi mën naa nekk moom, mën naa nekk Ibrahim, amul luy définir dara. Man ngaa wax nag indi say kii huwa boobu, boo jëlee huwa ba ca kaw jël huwa bii, dégg nga, nangam lii la lay jox, loolu mën naa nekk, mën naa am sax sa bos a gën a wér, waaye loolu tekkiwul ne Yàllaa ko wax de, dafa tekki ni noonu nga comprendre yow, te noonu nga comprendre yow indi woo ko fi. Loolu moo mosoon am ci téere yi. Képp ku liir téere tafsir bu mënti doon dana jël ñaari damir yépp, damir bi jëlal ko ñaari delluwaay, ne am na ñu wax ne fii la, am na ñu wax ne fee la. Kon yow da ngaa tardé, indi woo fi benn xalaat bu bees. Boo demee ci Adwaa'ul Bayaan bu Muhammad Lamin Shinqiti, nga xam ne boroom xam-xam bu mag boobu daf ne huwa damir yi ci Yàlla lay dellu, ndax daati indi nag ay wujuh yi tax nga xam ne Yàlla lay dellu, xaraa in yi delloo mbir yi ci Yàlla lan ak lan la. Mu ne bi si jëkk mooy huwa bi, huwa tabaakum bale ca kaw. Ñaareel bi mooy li Yàlla wax wa fi haada, maanaam tuddee na leen ko wa fi haada ci alxuraan ji moo leen tuddee al muslimin, Yàlla moo leen, kon Yàlla moo leen, ndax Ibrahim moom alxuraan fekk ko fi moom, dégg ak yeneen ak yeneen. Waaw, kon moom dëggal na ne huwa ji damir ji ci fee la mën a dellu ndax nangam ak nangam. Loolu mooy dégg-déggam, moom dëppoo naa ak sa dégg-dégg.
Wuute na ak dégg-déggu keneen, ndax huwa ji damir ji ku nekk ak kam ko jox. Ñi ñuy wax ne Mujahid ak Ibnu Abbas jëlee na ci Mujahid, Mujahid jëlee na ci Ibnu Abbas, Ata, Daxaak, Muqaatil, ñoom ñëpp nee nañu huwa damir ji ci Ibrahim lay dellu, damir ji ci Allah lay dellu. Am na yeneen borom xam-xam ku ñu Abdurahman Ibnu Zayd Ibnu Aslam, moom nee na damir ji day dellu ci nangam. Nga xam ne kon dégg-dégg yow boo duggee ci biir itam sa dégg-dégg rek nga mën a indi, ndax Yàlla amut fu mu waxee ne man maa leen tuddee, daf ne moom kan, moom Ibrahim wala moom Yàlla. Léegi nag yàgg boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yépp wax nañ ba pare, yow da nga tardé, jàngoo jàngaanoo. Beneen point bi ma ci amal solo ci biir nag mooy Yàlla kan la tuddee muslim ku dul ñun? Amul ci téere bi Yàlla bi. Yàlla jullit ñi xeetu yonent bi rek la tuddee al muslimin kese. Kon muslimuun yi ñooy xeetu yonent bi. Est-ce que am na beneen xeet bu nekk muslimuun? Amul. Loolu dafay leeral caaxaan yi mu doon wax, lislaam fii la tàmbalee, lislaam du fii, ñi ñëpp dañu jàppoon ne lislaam fii la tàmbalee, dégg nga, lislaam jiitu na, ñi jiitu woon ay muslimuun lañ. Ah, Yàlla de tuddewu leen ko moom, Yàlla tuddewu leen ko. Yàlla jullit ñi topp yonent bi la tuddee al muslimin, tuddeewu ko keneen itam. Kon islaam buñ koy wax ka turu diine, ka turu diine islaam comme turu diine, diine ji tax ñuy wax. Al muslimuun ka ay nit yu topp benn diine bu tudd islaam, jullit ñi tax ñuy wax. Islaam ka maanaa nag, maanaam ak jébbalu, ak jébbalu kooku nag ñépp ca aadama ba tey loolu lañ doon def. Yonent yaag ñi leen toppoon ñépp dañ doon jébbal seen mbir yépp seen borom, dañoo jébbalu woon. Moo tax ak njébbal rek moo di diine. Inna diina inda Allahi al islaam. Waaye diine dëgg-dëgg itam mooy diine ji yonent bi yoroon, ndax mooy jëmmi njébbalu. Ay way jébbalu, ay nit ñoo xam dañoo jébbalu itam mooy almuslimuuna, ñépp jullit ñépp ak ñi mos a am ci nit ñu baax ñépp way jébbalu lañu, dañoo jébbalu woon. Moo tax yonent yépp dañoo jébbalu woon, maanaam ci njébbal lañ nekkoon, doon jébbalu nangam na, waaye Yàlla tuddeewu leen woon tur, jox leen woon tur wii de, maanaa bi moom yoroon nañ ko. Waaye ñii dañuy tudd ay xawaari yu naag, dégg nga, ñii tudd banu Israil, ñii tudd nangam nangam, doon ña àndoon ak yonent ba nag dañoo jébbalu woon, dañ ko doon def. Waaye Yàlla tuddee, Yàlla ñun rek la tuddee al muslimuun. Kon su la neexee amul fenn foo mën a jaar pour mën a wax ne am na keneen ku Yàlla tuddee al muslimuun wala beneen xeet bu Yàlla tuddee al muslimuun. Te léeg-léeg itam day dugal yooyu naan gis nga ña yonent Isa ñoom muslimuun lañu woon, ñee muslimuun lañu woon ci maanaa, waaye tudduñu woon noonu. Waaw, benn xeet moo tudd ay jullit, moo tudd al muslimuun, mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu laa bëggoon reeral ci point boobu pour amalgame yi nga xam da koy def léeg-léeg mu jël ñépp dugal leen ne ñépp islaam benn diine ji lislaam la mosoon tudd. Yàlla mosul am diineem ju tudd noonu, diineem lu tudd. Diine ji nag ci lim taxaw mooy ak jébbalu. Diine ji moo tudd lislaam ndax mooy jëmmi lañ doon def démb ak tey. Jullit ñi topp yonent bi ñooy ñi jébbalu ndax ñooy jëmmi la woon démb ba tey, ñoom ñoo ko jëmmal. Te ci ñoom la lépp rafete, la lépp mate, maanaam diine ju wér, ju mat, ju mànkewul dara. Fii la moo tax fii lañ tuddee lislaam, ñii lañ tuddee muslimun. Loolu mooy ay alxuraan laa de, waxuma hadis, waxuma dara, alxuraan.
Araamaloon maanaam ca ña jiitu, xam ne bokk na ci maanaam jonjoog seeni soxna ci guddi koor gi. Ñoom soo ñëwee ba ci alquran, suñ borom loolu da ko daganal te dafa araamoon ca ña jiitu. Moo tax mu si aaya bu muy wax ne uxilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum, mu ne fa laana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum, ba fa aaya boobu yem, mu nekk suratu Baqara aaya 187. Julli it noonu rek la demee, nga xam ne suñu borom lépp loo xam ne da ko cee soppi, kem niñ ko waxee ci émission boobu, ku dem ci téere bi da nga ko fekk te lan.
Dafa am nag point yoo xam ne ay point yu sensible la ci mbir mi, yoo xam ne moom faw mu wut nu mu ko dawee. Mooy li leer ci alxuraan moo dina Yàlla day ñëw ne jullit ñi dagana na leen nangam loo xam ne araamoon na ci yéen, te bañ koy araamal amut woon ci téere, pour wane ne araam dana jóge ci Yàlla jaar ci yonent bi sax te du jaar ci alxuraan. Maanaam yonent ne nangam araam na, nit ñi ba ko, affaire bi mën naa nekk lu diis ci ñoom wala nangam, Yàlla ci yërmandeem mu wàccee aayab alxuraan nag daan ne dagalal nañ nangam loo xam ne yéen amoon ngeen ci jafe-jafe. Comme Cheikh Mbacke day daw araam di jaar feneen, te xam na ne Yàlla bi muy ñëw ci alxuraan moom mi ngi daganal tey loo xam ne dafa araamoon, te moom munta indi fi mu araamoon ci téere bi Yàlla bi, mu amul ci araam, araam gi amul woon ci téere bi Yàlla bi. Kon araam gi fenn rek la mën a am, mu jaaree ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moom nanguwul bunt boobu dara jaaree fa. Day jël araam googu daat koy sànni ca xeet ya jiitu, maanaam ci ñooñu lañ ko araamaloon. Nga xam ne kon li mu bëgg a dëggal mooy jullit ñi biñ duggee, bi lislaam ñëwee, dañ doon topp ay diine yu weesu woon, te loolu Yàlla waxu ko woon ci téere bi de, ne na nga topp summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha, dañ laa teg ci sharia yow nga war koo topp yow. Kenn toppaloowu la ñu jiitu woon, kenn toppaloowu la. Daf la bëgg a wax ne kuñ la nga xam ne moom moo fi nekkoon ci ngëm-ngëm, ci nangam, ci nangam, ci millata Ibrahima, loola moom ci nga ne yow moom lañ la topploo ngëm-ngëm, waaye sharia doxalin déedéet. Li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kenn du topp sharia kenn. Ngëm-ngëm yi nag yéen a ko bokk, ngëm-ngëm gi yéen a ko bokk. Moo tax yonent bi waxoon ne yonent yépp maanaam ñoo bokk, maanaam niñ ko mën a waxee ci misaal, seen yaay yi ñoo wuute waaye benn baay lañu am. Maanaam kon seen diine ji benn diine la, ngëm-ngëm bi benn la, yaay yi mooy lan, sharaa yi day wuute. Kon nag amut sharia boo xam dafay nekkoon ñu continuer di ko topp, yonent bi nekk ci, dégg nga, gaa yi nekk ci la araamoon di continuer di araam, ñu koy continuer moytu. Nga xam ne su fekkoon ne loola am na, ci ñan la ñuy jëlee araam gi? Ci yonent bi. Yonent bi moo koy wax ne nangam de daa araamoon ca diine jëlee weesu, nañ ko continuer di ko araamal. Wala ci mbedd mi la ñuy fekk mu araam, wala ci kan fan la ñuy jëlee araam gi, ak ban texte moo ñuy wax ne daa araamoon ci ji jiitu mais araamul woon ci ñii de, ci saaba yi. Ndax moom bu nangoo ne araamoon na ci saaba yi la araamoon, day am problème, ndax kan mooy araamal foofu? Yonent bi. Moo tax fi mu toll ni uhilla lakum laylata ña jiitu woon, ne lan mooy ña jiitu woon, lan mooy wane ne ña jiitu woon la amul. Yow yaa bloqué affaire bi bañ ngir ne mënoo koo nangu, ndax lan dafay wuuteeg fi nga taxaw yow. Jaral na la wax lu nekk nag, jaral na wax lu dul dëgg, jaral na la di sosal alxuraan naan ña jiitu woon. Yàlla musul wax loolu. Yéen jullit ñi Araamal dagal na leen ci nangam ndax yéen ngi ci am jafe-jafe. Alimallahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum nangam nangam. Léegi nag fal aana bashiruhunna. Araamaloon nañ ko, daganal nañ ko tey. Araamaloon ga nag leer na, leer na, leer Yàlla ne ci biir diine jii la. Diine ji jiitu woon kenn toppaloo ñu ko, ñun sax amuñu ci woon xam-xam di bañ ñu koy toppaloo. Ci kan lañ koy gisee? Kon da nga bëgg wax ne dañuy roy ay xëy na ay yahud wala ay ñan la ñuy roy pour xam ne diine ji weesu woon. Ñun diine ji weesu woon luñ ci yonent bi waxu rek xamuñu ko. Kon yonent bi moo ñuy xamal ne araamoon na, kon nañ ko ne araam ngi ba tey yonent bi ñuy sant. Kon moo tax yëpp ay xeeti tappale la ci alxuraan.
Li jiitu mooy julli. Ku dem ci téereb Yàlla bu njëkk ba dañu daan jàngal nañu Yàlla jàngalewul julli, Yàlla jàngalewul julli, Yàlla jàngalewul julli. Nag loolu lañu jàngaloon démb, loolu lañu gëmoon démb. Ñu gëm ne rek julli moom ku mel ni yonent bi da koo defoon, ay nit gis ko ci moom, ni koy jottali wante di ko jottali wante ba mu yegsi fii mu yegsi tey.
Lii muy wax nag ne julli dañu jàngaloon ne Yàlla jàngalewul julli, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale, moo ñu ko xamal ak yu mel noonu. Yàlla dafa wax julli leen rek, mais ni ñuy jullee yu détaillé ci am Yàlla jàngalewu ko, yonente ko jàngale. Mu ne loolu démb la woon, loolu lañ gëmoon, loolu lañ jàngoon, mais loolu dafa wuuteeg njàngalem Yàlla. May fàttali ne ci vidéo yi ma dugaloon man yi weesu tem taxawoon ne Yàllaa ko yabal, mi ngi wax ci turu Yàlla, lii la doon wax. Lii mu wax ne dafa wuuteeg njàngalem Yàlla ak ne dañ koo gëmoon démb. Moom démb gëmu ko woon de, Yàllaa ko wax na ko wax. Démb gëmu ko woon de, Yàllaa ko yabaloon pour mu confirmer loolu. Yàllaa ko yabaloon pour mu wone ne yonent bi moom moo ñuy leeralal julli. Yabal laa wax de, waxuma ay kii de, Yàllaa ko sant pour mu wax, xeex, dégg nga, libéré nit ñi ci tënk-tënk yi am, dégg nga, daal leen di jox diine ji wér. Te diine ji wér mooy julli. Yàlla jàngalewu ko, yonent moo ko jàngale. Yàllaa no sant nag, preuve bi ci Yàlla la jóge, waaye niñ koy defee nag yonent a ko wax. Loolu kañ la ko doon wax? Mooy bim taxawee di déclarer ne Yàllaa ko yabal, boobu la doon wax loola. Kon la ko Yàlla yabaloon, kon dara du ci dëgg. Kon bu kenn wax daa amoon xalaat démb, déedéet, dañ ne la ko Yàlla yabaloon ndax dëgg la wala déet.
Waaye suñ borom ci misaal su waxee ne wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli. Yéen salaa salaam mu ñëw, suñ borom leeralal ko naka la ñuy jullee, ngir moom mu leeralal ñu ko, moom mu leeralal ñu, faram-fàcceel ñu julli naka lañ koy defee. Suñ borom wax gi mu wax ne na ngeen taxawal julli, loolu mooy preuve julli ci diine. Yéen salaa salaam bi mu ñëwee da koy faram-fàcce, nga xam ne dafa doon loo xam ne ndigal la, waaye ndigal la dafa fasu. Yéen salaa salaam day ñëw fecci ko. Bi mu ko feccee ba noppi ne julli leen kem ni ngeen gisee ma di ko jullee. Nga xam ne kon Yàlla wàcce na preuve julli, moom mu leeralal ñu julli naka lañ koy defee dëgg-dëgg.
Lii nag kañ la ko wax? Lii mooy bi mu déclaré ne Yàllaa ma yabal, wax naa leen ko, dégg nga, képp ku ko gëm xar seen ngaa texe ëllëg, képp ku weddi samay wax, weddi woo sama wax, waxu Yàlla nga yedd, ndax man Yàllaa ma yabal. Wax a wax ba tëkku nit ñi ba ne ëllëg yomal xiyaam Yàlla dana taxawal ku nekk laaj la ci li ma doon wax man Cheikh Mbacke, ba xam loo ca taxawee. Nee na su bis baa maanaam yuuxu dana jub fañ ko foogeewul ak yu mel noonu. Kon kooku moom du ay xalaat yu muy wax. Xalaat moom kenn du ci xisaab nit. Xalaatu jàmbur ñu xisaab la ci yow. Xalaatu jàmbur bu amoon démb ñu xisaab la ci yow. Xalaatu démb ba nag mooy lii. Gannaaw ba mu woote ne Yàlla ma yebal, vidéo 20 la doon waxee ne julli preuve bi diine la, aqimu salaata ci alxuraan la jóge, waaye dafa fasu, yonent moo ko faram fàcce ba noppi daan ne sallu kama ra'aytumuni usalli. Kon ay tappale baaxul. Nit su nekkee ci caaxaan lu mu yàgg-yàgg caaxaan yi dana feeñ.
Kii nag daa nekkoon ci caaxaan, noot nit ñépp, toog ci seen kaw naan leen Yàllaa ma yebal, dégg nga lu ma wax ku ko weddi da nga dem sawara, nangam nangam, dem ba kii xëy suba Yàlla bëgg koo weer nag, wane ne ci caaxaan ne ko Yàlla di ko weddi loo la mu waxoon démb. Yàlla di ko weddi loo la mu waxoon démb. Loolu mooy li am. Yàlla yebal la nga ne aqimu salaata dafa fasu, dégg nga, yonent moo koy fecci, moo ne sallu kama raaytum usalli, ba nit ñi topp la ci loolu, ñu ne yow Yàllaa lay bal, ñu ne dëgg la, ñu ànd ak yow, nga dem ba mu neex la nga ne fasu nag amut, du dëgg de, amut lu fasu lu yonent di fecc. Julli ci biir téere Yàlla leere, leerewul feneen, kenn du ko leeral. Kon mooy la ma waxoon ne Yàllaa ma yebal du dëgg, ay fen la.
Xam nga julli kem niñ koy waxee mbir la moo xam ne lu wuuteek nañ ñu ko daan jàngalee ci bu njëkk ba, di wax ne yonent bi moom moo demoon ci asamaan sa jëli li ñuy wax julli, te loolu sukkandiku ci ab nettali wala ay nettali yoo xam ne dañ koo nettali ci yenn téere yi.
Moom nag xam-xamam dafa terre à terre, na mu gëme woon noonu lay dajjee. Comme dafa gëmoon ne ca ba muy jàngantu wala boog ba muy taxawaalu ci mbedd mi, dafa gëmoon ne yonent bi salaay salaam dafa demoon ci kaw dem jëli ji julli, nga xam ne julli amul woon lu jiitu, mu jëli ko indi ko, dégg nga, ñu xam ko nii di ko def, mais dara la ko weesoog yonent yee weesu dara amu ci woon, ndax yonent moo ko dem jëli ji indi ko. Moom noonu lay gëmee. Nga xam ne kon moom jàngul woon alxuraan booba, boobu fekk na ñun ñu jàng alxuraan ba xam ne am na ñu daan julli, ba xam ne yonent avant muy dem rañaan sax daan na julli ca Kaaba ga. Ara ayta alladi yanha abdan ida salla, loolu avant muy rañaan ji la, dégg nga, ak yu bëree bëree bëri lu dul jeex. Ak Moussa kay, Moussa ma ko doon wax naan ko dellu tax maa la ko njëkkoon a kii ak yu mel noonu, yooyu ñuy nettali te ñun ñu gëm ko. Kon ñun yàgg nañoo gëm ne avant yonent julli am na. Moo tax mosuñoo gëm ne yonent da doon jëli julli, déedéet, farata giñ ko farataal loolu doon indi. Ba mu demee waxuñu ko jullee ngi nii de, dañ ne ko farataal nañ ci yéen julli. Mu ñëw nag, Jibril ñëw woon ko heure yeeg rakkaa yi ni muy toll ak yooyu. Loolu lañu, loolu mooy li yees. Farataal nañ ko ci yéen, du jullee ngi nii de am yóbbul de, farataal nañ ci yéen julli. Mu mujj nekk farata kañ? Ca rañaat ga la nekk farata, nekkewu ko ci leneen. Du caagéen daa amul woon. Moom nag xam-xamam foofu la toll. Yonent daa jëli julli, kon julli amul woon, kon julli mi ngi amee ci yonent bi. Moom noonu la ko gëmee woon. Moo tax buy dajji itam noonu la koy dajji, daan lañ ñu jàngaloon nee nañu fekk yow kala doon jàngal kon xamul dara waaw.
Nag yii yëpp nag nga xam ne suñ boroom wax na ko, ñu ne waaye la ñuy def nag ci julli mooy la nga xam ne moom la nit ñi ñoom di woowee ay rakaa. Nga xam ne rakaa li ko tax a maanaam li nga xam ne moo indi baat ba mooy li nga xam ne moom la ñenn ñi di jàngale di wax ne rakaa mu ngi fasoo ci rukon, looloo tax baat boobu ñëw. Ñu ne léegi loolu moom ku dem ci téere ba doo ko fekk. Maa leen téere ba nag ku fa dem mënoo faa fekk lu Yàlla tënkut. Li nga fay fekk mooy la mu jàngale. Rakaa mu ngi fasoo ci rukon, loolu moom nit ñee ko jàngale. Kon nag kenn mënta dem ci téere bi Yàlla di ko fekk.
Ba tey ci ak ñàkk a jàngam rek ak li muy tuddee nii lañ ma ko jàngale woon, mooy dañ ko jàngaloon ne ko rakka mi ngi fasoo ci rukkoo. Nee na loolu moo indi baat bi. Kii moo mën a fen dëgg-dëgg. Yow xanaa boo xeloo kay da nga xam ne rakka sax am na avant ñuy wax waxi rukkoo, waxi fu muy fasoo fu mu fasoo wut. Ñuy wax nag lan mooy li nga xam ne boo ko fekkee fekkee nga rakka fe, loolu day fekk rakka am na lu ñuy wax rakka, xam ne xamees na ko ba noppi, ñu door a wax nangam boo ko amee am nga rakka. Day fekk rakka moom xamees na ko ba pare.
Mais li indi baat bi mooy liñ doon jàngale ne rakka mi ngi fa, loolu rek moo ko indi. Ñun avant fiq yi di am, avant benn téere di am ci téere fiq yi, benn ngir di am, avant kenn di juddu ci ñoom la baatu rakka am di. Ndax ñun bu ñuy wax rakka ci yonent lañ koy jëlee, baatu rakka ci yonent lañ koy jëlee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lii yónnee naa ko, mos naa ko yónnee Cheikh Mbacke, maanaam xadis bii may wax man, ne ko yow da nga wax ne rakka, maanaam ñaari rakka rek moo am ci julli. Ab xadis a ngi nii boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu nettali ne xadis bu wér nag, dañu nettali ne yonent dafa gis benn waay buy julli gannaaw julli biñ jullee suba ba noppi, mu séen kuy julli, maanaam di julliwaat daal yeneen ñaari rakka. Yonent bi ne ko sala, daat ko yuuxu ne ko salaatu subhi rakaataani, julli suba ñaari rakka la. Pour mu xëy na daa jàpp ne day yokkaat yeneen ñaari rakka. Yonent ne ko artu nag ne ko julli suba ñaari rakka la de. Ba waaje pare nag ne ko noonu dama julliwul woon fajar ba ko doon julliwaat. Yonent daat noppi. Fa lañ jëlee ne kon nit bu jullee fajar ba pare mën naa, bu jullee suba ba pare mën naa fekk dafa tardé woon fajar, mën naa julli ñaar rakkaay fajar. Bi ma ko waxee Cheikh Mbacke mu ne ma ndax dafa waxoon ne amul fu yonent waxee ne julli nangam ñaari rakka la. Ma yónnee ko lii mu ne waaw, mu ne maanaam xadis bi dafa dëggal mawqifam moom, te mooy mawqifam mooy ñaar rakka rek moo am. Kon wérut fu yonent waxee ne julli beneen julli daal ëpp na ñaari rakka. Maanaam li yonent wax moo confirmé lim nekkee moom, te mooy julli kon ñaari rakka la. Ma ne ko yow kon fero ijji, parce que bu yonent ne julli suba ñaari rakka la, la muy tegtale mooy yeneen julli du ñaari rakka. Foofu laa ko yeew, maanaam julli suba ñaari rakka la mooy yeneen julli du ñaari rakka. Bu ma ne ko bu fekkoon ne julli yépp ñaari rakka la, yonent daf naan ko hee julli ñaari rakka la, du ko wax julli suba de, julli ñaari rakka la. Kon foofa lañ xamee baatu rakka moom booba la, avant sax fiq di ñëw naan fii lay fasoog du fasoo fii ak nangam ak nangam.
Ni Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni.
Léegi nag Cheikh Mbacke léeg-léeg day wëndeelu ci biir riwaayaat yi, léeg-léeg Xafs, léeg-léeg day da tam jàng Xafs nag léegi, wante Xafs gi matul, ndax Xafs gi léegi lu ko neex la koy jàngee. Ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulikum wa arjulikum. Kooku moo ko tey ngir lu mu bëgg a saxal, waaye xam na ne loolu du riwaaya. Kon bu fekkee ne da ngay jàng yeneen riwaaya, da ngay respecté riwaaya ba ngay jàng. Bu fekkee da ngay jàng bii nga ne bii laay jàng, bu fekkee après nag nga wax sa xalaat yow, waaye doo jël alxuraan yow nu la neex ngay jàngee léegi. Su la neex nga maas fee, su la neex nga maas fii, après nga tuumaal nit ñi nag, tuuma gi mi ngi ñëw, wane nit ñi ñoo nekk ci caaxaan, jël affaire bi maas fee maas fii, mais affaire bi nii la demee. Nga xam ne yow léegi ni ngay jànge alxuraan, loolu mooy alxuraan, nga xam ne alxuraan ju yees la, dëppoowut ak benn riwaaya. Mooy nag fi mu jëm ak ñun mooy weddi li am, saxal loo xam ne xalaati boppam lay doon.
Yàlla li mu jàngale mooy loolu ñuy tuddee jàpp, waxtu woo jógee jëm ci julli rek da nga koo war a def. Nga xam ne loolu ñuy tuddee jàpp, waxtu woo jógee jëm ci julli da nga koo war a def. Ndax loolu ñu daan wax naan sa njàpp su tojut, moo tax ñuy daan jàngale li ñuy tuddee nawaaxidul wudu, maanaam yi nga xam ne moom mooy firi njàpp. Te wax dëgg Yàlla ku dem ci alxuraan da nga fekk ne loolu amu fa. Njàpp
moom nag dafa am problème alxuraan, day jékki-jékki xalaat xalaati boppam daan ne lii la alxuraan wax.
Settantal gi muy tuumaal ne ñe ku nekk mun la settantaloo, maanaam adduna bi yëpp moom day jég ne ay nit ñëw ne nangam, mel ne ay nit rek ñoo ñëw, fekk adduna bi yëpp li mos a am ñoo wax loolu, moom mu wax safaan bi. Moom kay da ngaa war a wax ne adduna bi yëpp ñëw ne nangam, mais loolu du dëgg, daa taxawal sa gis-gis yow. Waaye danaan dégg nga ba dara amee ay nit ñëw naan loolu wér na, fekk affaire bi dafa wuute, fekk ay nit ñëwuñu de, adduna bi yëpp ñoo ñëw, adduna bi yëpp ñoo doon def nangam, boroom xam-xam yi mos a am ci histoire yëpp ñoo doon def lii. Yow nga ñëw wetti loolu, waaye moom du ko nettali noonu, day jéeg-jéeg naa ay nit ñëw ne nangam nangam. Waaw, lii la ñu jàngaloon, ay nit ñëw bëgg koo saxal, dégg nga, te loolu wuute na njàngal alxuraan. Bul wax ay nit, neel boroom xam-xam yépp di ko jéem a saxal te fekk wérut. Mu ne ida qumtum ila salaati nag li muy tekki mooy bu saa sooy julli danga koo war a def, maam saa soo julli da ngaa war a jàpp. Loolu kenn du ko bañ de, daa am ay boroom xam-xam yoo xam ne noonu la ñu déggee mbir yi. Ida am ay saxaaba sax yoo xam ne noonu lañ doon def, ñoom saa suñuy kii dañuy jàpp. Am ñeneen itam ci saxaaba yi ñoo xam ne jàppe wuñ ko noonu, nga xam ne saxaaba yi ci biir seen dégg-dégg ci ida qumtum ila salaati dafa wuute. Ay boroomi xam-xam ci saxaaba yi wax lii, ay boroomi xam-xam wax leneen. Kon mbir mi yombewul ni nga ko foogee, ndax su fekkoon ne li nga wax lool rek la mën a tekki, am na ñu déggoon arab avant, am na ñu xamoon li Yàlla di wax avant, am na ñu ba tey ji ñu la ko gën a xam, ñu gën a xam ila ak isa ak qumtum lu muy tekki, yooyu yëpp. Waaye ñoom dañ cee mos a am problème. Est-ce que sa julli gu nekk dafay laaj jàpp? Loolu la baat bi di firi. Wala dañ ne boo jugee bëgg a julli te fekk aaya ba jiitu amoon nga ca problème, ndax Yàlla dafa jëkk a jàngale ab aaya boo xam ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaaxat, ba aaya ba jeex. Dafay tere ñuy jege julli fekk dañu am ay gàllankoor yu tee ñu dem. Su fekkee da nga am gàllankoor gu tee julli mënoo julli nag, kon boo jugoon di julli ida qumtum ila salaati fekk da ngeen a am ngaat, kon nag na ngeen dem jàppi. Su fekkee ne maanaam mbir ma sangu lay laaj, na ngeen dem sangu ji. Su fekkee ne amuleen ndox pour jàpp wala pour sangu, na ngeen tiim. Ida qumtum ila salaati fekk daf laa tere woon ngay jóg di julli ji ngir te ngànt am. Kon boo jógee julli ji te ngànt am rek, na nga régler ngànt gi. Ñaari aay yooyu ngay boole ci alquran. Moo tax boo demee ida qumtu ila salaati da ngay fekk ñu ne la Ali ibn Abi Talibin radiallahu anhu da daan def saa suy jàpp, ak Abdullah ibn Mas'ud saa suy julli day jàpp. Am na ñoo xam ne ba léegi di sa maas gi ñun yembari sax duñ def yooyu, waaye gaa yu tegu ci sunna si bu baax a baax suñuy julli gu nekk dañuy jàpp. Ñoom ñoo ko bëggee noonu, saa suñuy julli dañuy jàpp. Am na ñoo xam ne dañuy ida qumtu ila salaati, ku jug di julli jubluwuñ ci qumtum noonu de, qumtum mina nawmi tax ila salaati, kon faaw nga jàppi. Kon ku nelawoon ba yeewu faaw nga jàppi dem ki nangam. Am ñeneen ni ida qumtum mooy soo leen jugee te fekk amu leen jàpp, kon nag na ngeen dem jàppi. Fekk seen jàpp toj, kon na ngeen dem jàppi. Ku nekk ak dégg-dégg yu bari am ci alxuraan. Mais léegi loolu lépp du dëgg, yow li nga wax rek mooy dëgg.
Lu Yàlla yombal la, dane su ngeen soree mooy su ngeen nga xam ne su ngeen nekk, loolu lay firi, su ngeen soree wen kuntum junuban, su ngeen soree na ngeen laablu. Te laablu lu yomb la, mooy yow léegi sori nga, mooy taq nga, li nga taq laablul, loolu kese la. Yàlla amul leneen lu mu ca wax, defal lii, commencé fii, xaajal yaram wi, nangam nangam, du njàngaleem Yàlla.
Waxoon naa ne nag boo faxasee li fi nekk yépp nga ne dara du ci dëgg, yow doo am dëgg gooy taxaw. Ndax léegi baat yi pour nga tekki ko mooy problème. Amoon na problème tekki baatu xibla, fa la nuwalliina xiblatan tardaaha. Xibla gi mooy lan? Mooy jublu, jublu fan.
Ñu ne jublu kaaba gi, kaaba gi ci lan? Ci julli. Yàlla waxul lool. Dootu amati foo taxaw, faaw nga interroger yonent sallallahu alayhi wasallam. Doole ji noonu la toll, maanaam boo ko bàyyee doo am dara. Wa anta baabullahi ay yumri'in ataahu min gayrika la yadxulu. Yonent ku ko fi bàyyee di jaar weneen yuntu buntu pour dem ci Yàlla doo yegg. Chance bu mag bi nag mooy nga dem ba yegg fekk buntu ba tëju. Waaye nag li gën a bari sax da nga dul yegg fa ngay jaar, da dul buntu ba. Yonent mooy buntu lépp, lépp lu waaye def ci moom Yàlla. Moo tax boo ko bàyyee moom yonent bi, baatub junub ci boppam doo ko mën a firi. Mu ne wa in kuntum junuban, Yàlla nee na soo soree, naam, junub sori lay firi. Waaw, waaye luy wone ne ku doon sëy ak soxnaam, dégg nga, moom mooy firi junub, moo war a sangu. Loolu amul ci téere bi. Baatub junub képp moo am, te junub mooy ku sori. Wa in kuntum junuban, soo leen soree, fattaharu, na ngeen laab. Wala junuban illa abir sa xatta taxtasilu. Kenn du nekk junub, kenn du nekk ku sori lu dul da ngaa war a sang. Kon boo soree mooy lan? Boo soree mooy nekk lan? Te amul leneen lu koy firi ci téere bi Yàlla bi de. Maanaam Yàlla daf ne soo leen soree na ngeen laab, na ngeen sangu. Soo leen soree mooy lan? Sori. Comme yow nee nga alxuraan, alxuraan a koy firi, indil ñu luy firi junub ci alxuraan. Kon nit su jógee fu sori rek daa war a sangu, warul jàpp. Loolu lay tekki wala? Ndax soo soree, soo taqee, taq bi moo ci amul. Baat bi firiwul taq, sori rek lay firi kese. Loolu lay firi soo soree, maanaam soo taqee, maanaam soo taqee mooy la soo soree mooy soo taqee. Kon junub daal foo ko gis mooy Yàlla wax na ne wal jaari zil qurba wal jaaril junubi, mooy dëkkandoo bi nga xam ne doxandéem dëkku fi, dafa sori, fa mu dëkk sori na, mu ñëw dëkk fi ci yow wala ñëw ci yow, kooku sa dëkkandoo la, waaye xariib la, maanaam ku fi dëkkul la, ku dëkk fu sori la. Kon dafa mel wa in kuntum junuban mooy soo leen dëkkee fu sori na ngeen laab wala lan. Luy firi boo taqee sobe, te sobe si ban sobe lay doon? Maanaam boo taqee sobe, est-ce que ku koo xam dafa tuur ndox rek wala mu dem cabinet rek, maanaam day sangu? Voilà, maanaam taq gi mooy lan? Luy définir ne taq gi sëy lay doon. Lan moo koy définir? Boo ñëwoon masalan ci aw laamastumu nisaa, laamastum luy firi ne sëy la sax, ndax am na ñu ko firi laal nii rek, laamasahu, dégg nga, der ak der rek buñ laalante njàppale day toj. Wax loolu ndax laamasa ci boppam moo mënta firi lu dul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga interroger, faaw mu dimbali la ci dara. Kon wa in kuntum junuban. Wa qaalat li uxtihi qussihi fa basurat bihi an junubin, mu ko mu toog fu sori di ko bàyyi xel. An junubin, xanaa kooku dafa taq moom. Junub pour nga firi ko faaw yonent ñëw, bu ñëwul doo am firi. Ku weddi li fi nekk doo am foo taxaw ilaa yawmi diini.
Loo xam ne ku ne mën na koo bàyyi xel, ku ne mën na koo xam. Dañuy wax wa arjulakum wa arjulikum, ku dem ci yenn, maanaam ci yenn, maanaam ku dem ci yenn téere di nga fekk wa arjulikum, te wax ji sax noonu la demee. Nit ñi ñoom ñoo soppi loola ngir bëgg a saxal raxas, ndax ab xuloo la bu amoon ci diggante ñi ñuy tuddee ahlu shia ak ñi ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa. Ñii nag ngir bëgg a saxal na ñoom dañuy raxas, ñu jël masque ba yóbbu ko ca kaw. Waaye ku dem ci yenn ti ko mën tur ku dem ci yenn téere lu mel ni, maanaam ci mel ni, maanaam téere yu mel ni albazzi wala xunbul, di nga fa fekk wa arjulikum, da nga fa fekk loolu. Noonu la demee, te aaya ba na mu tëddee sax loolu la ñaaree.
Lii nag moo ko dese woon, maanaam di wax ci riwaayaat yi, Bii wér na, bee wérut. Te surtout su fekkoon daf ne kii dafa juum sax, mais ay intérêt, maanaam di wa arjulikum moo wér, wa arjulikum moo wér, ndax wa arjulakum wérut, ndax ñële dañ doon jéem a xuloo, dégg nga, bëgg a gañe, daal di jël affaire bi daal di koy maas ca kaw, maanaam ay intérêt tax nga xam ne alxuraan ji am na yu wér, am na yu wérul ci alxuraan. Moom lim jàpp ci xelam mooy buñ ne wa arjulikum kenn mooy cee sukkandiku pour wax ne maanaam tànk dañ koy raxas, maanaam boo ne wa arjuli rek da ngay perte. Fekk loolu ñàkk jàng koy waral, ndax amut riwaaya wala ab téere alxuraan riwaaya boo xam ne riwaaya chia la, amul. Riwaaya yi am mooy jullit yëpp di jàng, chia ak sunna ak yu nu mel. Chia amuñu seen riwaaya bopp buñ téye. Riwaaya yii moom moo am ci lislaam. Riwaaya yooyu am ci lislaam nag ci la ñuy werante. Ña nga xam ne dañuy jàng wa arjulikum, ñi koy jàng du caagee ne dañoo gëm ne kon dañ ko war a masaade, déedéet. Xatta ñooñu dañ ne biru uusikum wa arjulikum mooy masaaleen seen bopp, raxas seeni tànk, raxas seeni tànk. Ndax ñoom maanaam wa arjuli jaar googu, jar googu ju ko jar, loolu la ñu tuddee jar bil mujaawara. Te loolu dafa bëri ci alxuraan. Yàlla nee na ci suratu Hud, inni axaa laa taabudu illa allah inni axaafu alaykum adaba yawmin alimin. Yawmin alimin, mu mel ne yawmin alimin lay kii, fekk yawmin mi ngi aju ci azaba, waaye lim dend ak yow noonu alimin mi ngi aju ci azaba, lim dend ak yawmin ñu jaar yawmin ci la ñuy wax alimin. Wamsaxu bi ruusikum, lim dend ak ruusi moo tax ñu ne arjuli, fekk maanaa ba arjula la. Loolu mooy ñiy wax sax ne arjulikum, maanaam riwaayaat yi koy jàng, nga xam ne riwaayaat yi nga xam dañuy jàng arjuli sax du caagee ne boo ko xasee ba jàng rek perte nga, mënatoo raxas, da ngay masaa. Loolu ak aw ñàkk xelam moo ko waral. Ñi nga xam ne itam dañ ne wa arjulakum du caagee ne dañ ne boo nee wa arjula rek perte nga, mënatoo masaa, da ngay raxas, déedéet. Su boobaa da ngay wamsaxu arjulakum, wamsaxu bi ruusikum wa arjulakum, ay wamsaxu arjulakum. Maanaam moo xam da ngaa maas ci kaw, da ngaa maas ci suuf, ku nekk am na foo taxaw ci, du caagee ne maas yi moo lay may li nga yor, déedéet. Waaye suñu werantee nag ne arjuli ñëw na, waaye ndax jar googu bil mu jaawara la wala muwaafaqatul xukm la, maanaam biru usukum ak arjulikum dañoo dëppoo ñoom ñaar ab atte, te mooy atte masa, wala dañoo jar arjuli ndax lim dend ak ruusi, te fekk arjula mooy maanaa ba nga xam ne faxsilu lay dem. Loolu werante nañ ci, te ñaar yépp ay njàngin yu wér la. Kan moo ñuy àtte? Faaw mu am kuy àtte. Moom nag Cheikh Mbacke dafa dindi ci téere bi àttekat bi la dindi ci téere bi, te àttekat bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jëfam moo ñuy xamal ne arjula maanaam masaa lay doon wala raxas lay doon, arjuli masaa lay doon wala raxas lay doon. Te boo ci wax arjuli mën naa nekk masaa, mën naa nekk raxas, arjula mën naa nekk masaa, mën naa nekk raxas. Ndax du caagéene boo demee ci benn maas bi rek da ngay perte li nga bëggoon a def. Moo tax ñii daw fee, ñee daw fee, intérêt nangam nangam, fekk wamsaxu arjulakum mën naa nekk, farsilu arjulakum mën naa nekk. Kon kay fatxa ba moom wàññiwu ci dara. Wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum mën naa nekk, te fekk ne arjuli mook ruusi ñooy bokk àtte, te mooy àtte wamsaxu. Wala wamsaxu bi wa arjulikum, arjuli day dem ca xaslu, ñu jar ko lil mu jaawara. Maam yooyu nag da nga ci xamu dara dara pour yow ay maas boo dawee fee rek perte nga fee, gaa yi xuloo, ñii dem jël fii jël fee.
Ñàkk a jàng baaxul. Kon mën nañu taxaw foofu ba ñu dellu siwaat ci yeneen. Kon Cheikh Mbacke jàngul dara dara, mu ne boo demee ci fu ñuy wax Bazzi ak Xunbul, mel na moom dafa xam Bazzi wala Xunbul, xamu ci kenn. Amul téere boo xam dañ ne téere bi téere Bazzi la ak Xunbul boo xam ne moom da ko am. Na liir wala mu jàng riwaayatu Bazzi, wala Bazzi nii lay jànge wala Xunbul nii lay jànge, di napp nit ñi naan léegi boo demee ci Bazzi mel na yow da ngaa mën a jàng riwaaya Bazzi. Yow boo ci boobu pour ñu xam ne xam nga dara, booy waxati Bazzi nii la, da ngay wax Bazzi nam koy jànge pour mu leer. Dara xamu ko, di napp nit ñi, fa taxawul ci dara. Te la ñu waxoon rek loolu la ñuy waxaat: képp ku teggi li fi nekk doo am foo taxaw ilaa yawmi diin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.